Bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel. Soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple: activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.
Jërë ngeen jëf, amee fidèle internet di ñuy seetaan ci différentes plateformes yi fi nekk. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, waaye tamit di kontaan saa su nekk rek si jàkkaarloo bi, comme ni ñu leen koy defalee samedi yi, di ñëw fi nga xamante ni moom moo di fii ci Sen TV, di fi jàkkaarloo Oustaz Iran, di amal moom ay waxtaan yu ama am solo, moo xam actualité la wala sax li nga xam ne moom moo di ci diine ji. Ba tax na tey ñu nar a tamit jàkkaarloo waat ak moom. Oustaz, ginnaaw bu ma la nuyoo, ziar la, bàyyi la ñoom mbokk internet yi lay seetaan.
Ñu ngi leen di nuyu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal sutura, di leen ñaanal teraanga. Yal na leen ko Yàlla defal ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw kay.
Macha Allah. Alors mu nekk lu am solo, Oustaz. Tey ñu nar a dugg ci li nga xamante ni moom moo di Màkka ji, ngir du ñàkk ni que li nga xamante ne moom moo di ganale yu demee noonu, yaa ngi koy gis wala nga koy dégg. Mais laataa loolu, dañu bëgg tuuti nga ñëwalaatal ñu tuuti ci li nga xamante ni moom moo di farata yu dem Màkka bi.
Dem Màkka moom, farata yee def nañ ko ba pare. Moom mooy dem Màkka rek. Soo demee, nga def liñ la sant. Boo jaaree Madinatul Munawwara, nga sangu fa ca miixa ya nga xam ne miixa ya lañ la sant ne la sangul fii. Soo fa sangoo nag, dootoo wax dara loolu, labbayka rek, allahumma labbayka. Boo fa sangoo ba julli ñaar rakka, ñaar rakka yi nga julli leen ba pare, soo paree nag nga commencé wax nag gannaaw yéene aj bi nga bëgg a yéene miix, nga yéene ifraat wala tàmmatoy wala xiraan. Aju bu la ci neex nga yéene tàmmatoy wala xiraan wala ifraat. Ifraat mooy nga yéene aju kese, boo paree nga doog a def umra. Waaw, nga yéene aju kese kese kese, ne aju rek laa yéene boobu, loolu mooy ifraat. Xiraan nag mooy nga boole aj ak umra, nga boole leen ñoom ñaar, ne damay def aj moo pare def umra. Wala nga boole def tàmmatu yi, mooy nga aj ba pare te dikkaatoo sa réew, doxaatoo fi lu dol ni sa réew, wala nga dikk sa réew wala benn réew, nga teg ci aj gi, aj gi ñëw nga teg ko ci kawam. Kooku mooy tàmmatu yi, da nga koy yóbbaloo aj gi. Waaw, kooku dagan na. Loolu boo ko defee na nga commencé def labbayka allahumma labbayka ba mu jeex, nga dem Màkka. Boo demee Màkka nag, da ngay dem wër kaaba gi, wër kaaba gi juróom-ñaari yoon, dox Safa ak Marwa. Bu ko defee, boo paree nga dellusiwaat nag dem Musdalifa. Soo demee Musdalifa, nga am fa ay fan moom itam, di boo fa amee ay fan, Arafa ñëw, nga dem Arafa. Soo demee Arafa, nga nekk Arafa. Arafa nag moom fa ngay jullee tisbaar, jullee fa tàkkusaan, waaye doo fa jullee timis ak gée. Timis ak gée doo ko fa jullee. Tisbaar nga fay jullee ak tàkkusaan, waaye timis ak gée doo ko fa jullee. Soo jullee tisbaar ak tàkkusaan ba pare, fexeel timis na la fekk Musdalifa. Su la timis fekkee Musdalifa, nga julli fa timis ak gée. Soo paree nga déparé fa nag, bu fajar jotee nga déparé fa dem nag ci demaat nu mu tuddati? Déedéet, nga jëm Màkka nag. Mais nag ci yoon wi ngay sànnee sa jamratul aqaba. Waaw, sa jamratul aqaba nga koy sànni, juróom-ñaari yoon nga koy sànni xeer. Boo ko sànnee, nga départ dem Màkka. Soo demee Màkka nag, nga wëraat Kaaba ga, dox Safa ak Marwa, dem ca Zamzam, nga naan ca ndox ma, ale jeex na, nga delluwaat nag Munaa, nga dellu Munaa. Munaa nag fa la jamra yee ne. Waaw, boo demee, boo wëññi ko jógee Arafa, da ngay jaar Munaa, sànni fa juróom-ñaari xeer ci jamratul aqaba nga koy sànni. Nga ko fa sànni nag, nga daal di départ kon ne Màkka. Boo ñëwee Màkka, nga def sa Arafa, nga def sa ñaa wër dox Safa ak Marwa. Boo paree nga wëññeeku nag dem Munaa. Boo demee Munaa nag, foofa ngay toog, fu 1h30 jotee rek nga dem sànni jamra.
Bu 1h30 jotee nga sànni jamra, bu 1h30 jotee nga sànni jamra. Soo paree nag nga del ñibbisi. Wala wa fi bu la neexee nga gaawal ko, def ko ci 2 fan. Su la neexee nga def ko 3 fan. 3 fan nag moo gën, waaw.
D'accord. Alors mu nekk lu am solo. Ñu gis ni que li nga xamante ne moom moo di Màkka, bu ñu fi jógee dañuy organiser nganale. Est-ce que nganale nekk na loo xamante ni l'islam reconnaître?
Nganale bokkul ci aj. Nganale moom nit ñee koy def rek. Dem naa aji, ñëw naa, dañ may ganale. Waaye nag li gënoon mooy ndax nganale ga lu ne mën na fa am. Lu ne mën na fa am, lu Yàlla gërëmul mën na fa am, lu Yàlla gërëm mën na fa am. Te boo fa defee lu Yàlla gërëmul, yow mi aji woon yaa koy yenu. Waaw, yaa koy gàddu. Yaa koy gàddu kay, ndax yaa fa woon nit ñi. Waaw, yaa koy gàddu. Su ko defee nag loolu dara jaru ko. Soo jógee Màkka daal, aj ga jeex na, ca Màkka la jeexee. Ñibbisi nga. Boo ñëwee daal toogal sa kër. Ku ñëw gan seet si la, nga jël sam-sam wala nga jël mbaxana Màkka wala mbubu Màkka, toog jox ko, jeex na. Waaye nag boo nganalee de, bu te dara xewee lu dul noonu, yaa koy gàddu. Waaw, bu dee musiba, bu dee lu mën a doon safaan, yaa koy gàddu, waaw.
Alors ku jóge Màkka ñu teg ay musique, teg ay fecc, di dem ko dikk, yooyu tamit dafa ñaawul wala?
Musique.
Ba tey Màkka la, waaw.
Musique. Xanaa ki dem Màkka du jullit?
Ak ay fecc yu kenn xamul.
Ah, ki dem Màkka de, bu fekkee julli la, waru koo def. Su dul julli nag moom moo xam, kon ajiwul Màkka. Ki dem Màkka ñu teg ay musique di fecci, kon ajiwuloon Màkka, moom dafa noosi woon, ñëw di mottalee noos gi fii ci Sénégal. Waaw, waaye ku aji Màkka, boo ñëwee ne wax dëgg Yàlla war ngaa soppeeku nag. Waaw, waaye nag Màkka, li muus waxoon rek ci janax ja, janax ba muus jógee Màkka, ñu ne nañ ko ziyaare. Maam janax daf ne leen bu leen dem, ndax Màkka du dindi jikko. Da ngeen fay dem mu jàpp leen, rey leen ci kanam gi. Ñu ne ko dañuy dem ndax Màkka di dindi jikko. Bañ déparé dem ba yegg ci moom, mu gis leen rek, sumi mbaxana Màkka ma tëbal leen. Waaw, gaa yi daw, daw, daw ba bëgg a dee. Ah, maam ne leen waxoon naa leen ko, noonu naa leen man dama taayee dox, taayee wëññee ko daw. Waaw, ndax Màkka dindi jikko. Julli rek kay dindi jikko, julli rek. Julli moom boo koy def ti mu baax, bu dee ren déwén loo doon def da nga ko bàyyi. Takk téereeg ñaan wut gàllaaj ak yooyu yëpp, jullee ci gën. Julli daal boo koy def léegi nga bàyyi lu bon li ngay def. Waaye ba ñaanal ma bàyyi cigarette, ñaan ma bàyyi sàngara, ñaan ma bàyyi lii yëpp, jarul ñaan. Ak commencé julli rek, boo di julli léegi nga bàyyi lépp. Waaw, waaye bu dul julli benn mënta soppi jikko mukk. Màkka dem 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 dikk, man ngaa yaru nag commencement nangam nangam, bu yàggee nga sànni fa, dem ca la nga nekkoon rek. Waaye nag julli mooy li nga xam ne dana changer jikko. Julli mooy li change jikko. Waaw, mooy dindi jikko, waaw.
D'accord. Alors oustaz, tamit di nga ne di teg tabala wala sax ngay teg comme ñu tudde ko ay cant yu mel noonu tamit aayul, wala loolu tamit ci la bokk, ci musique la bokk?
Waaye tabalaak, xam nga moom ndënd ak yëpp a yem, ndënd ak yëpp a yem. Booy def rek defal. Waaye daal li gën ci boo jógee Màkka mooy boo ñëwee yiwal. Man daal loolu laa xam. Boo ñëwee daal yiwal, waaye teg ay ndënd ak teg ay fële musique ak loolu lépp amul solo. Li am solo mooy nga soppeeku, fexe changer jikko. Waaw, nga fexe koo fa, da nga koy fexe. Boo ko fexee Yàlla dimbali la ci. Waaye boo ko fexewul Yàlla du la ci dimbali. Da ngay fexe dindi sa jikko nag. Jikko yu bon yi nga yoroon nga dindi ko. Waaye jógee Màkka ñëw dellu ca na nga meloon, kooku de ñàkk ajee ko gën. Da ngay aji, aj dafa am solo. Gis nga yoon yonent yi dem yëpp, fi mu toog, fi mu taxaw, fi mu ñaan, fi mu dem, fépp ngay dem. Soo fa demee def la yonent bi daan def, boo ñibbisee da nga tal leneen lul fecc, da nga tal leneen. Waaye bu dee da ngaa dem Màkka, dem Màkka ak aji Màkka du benn. Sëñ Babacar Sy ko wax, nee na dem Màkka ak aji Màkka du benn. Dem Màkka mooy nga dem rek comme nit ñi, ànd ak nit ñi dem. Aji Màkka nag mooy nga dem aj la yonent bi daan def nga def ko. Boo ko defee nag boo ñëwee doo da nga tal leneen. Waaye nag dem ñëw yàkkamti ngaa ñëw ba def sa nganale mu xumb, nit ñi jaar fi, fecc mi fii, woy yi fii, ñii di yuuxu, ñii di nangam nangam, loolu ay tappale la rek, ay caaxaan la. Waaw, ay caaxaan la rek, ay caaxaan la rek. Ñi koy def ñëpp dañuy caaxaan, dañuy caaxaan rek. Waaye waa Màkka léegi nag Màkka la. Màkka léegi Màkka la. Waaye Màkka bu njëkk, ah, du Màkka de. Màkka léegi, ah, da ngay dem rek.
Xoolal ñi dem màkk, sa morom ñi dañuy dem màkk di. Ah, am na ñoo mag sax ñoo xam dañuy dem màkk. Waaw, ñu ñëppay dem màkk. Suñ demee tiitaru fii na senab fii, ñii di def lu kenn xamul. Ah, alors.
Kon dem Màkka dafa am âge bu war a toll pour def?
Non, non, dama la wax ne màkk fi mu ne dafa yomb. Dafa yomb. Waaw, bu par rapport ak bu njëkk. Bu njëkk aj dafa jafe woon. Moo tax boo daan dem di tàggoo di jooy, yaakaar ne da nga fay des. Waaw, booba loolu la. Waaye léegi màkk dafa yomb. Avion ngay dugg, boo demee yegg toog dem dal ba la neex. Boo jëlee VIP nga dal ca wetu Kaaba ga, boo wàccee rek du jubal ci Kaaba ga. Waaw, boo jëlee VIP, man nag bu may dem Màkka, VIP ak lu dul VIP laa yemale. Man daal naa dem rek. Su ma demee, xanaa de diggante Kaaba ga ak fa ma dal lu mu sori sori sori, moo sut, warul sut Sénégal xanaa. Waru koo sut bi. Ah voilà, nga dem aj sama aj. Parce que aja lu yóbbu, waaye def ay VIP ak nangam nangam, yow yoroo xaalis. Da ngay tiitaroo waaye yoroo xaalis. Waaye ku yor xaalis dëgg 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 du def loolu de. Yoroo xaalis, da nga yorul xaalis rek, da ngay tiitaru rek. Da ngay tiitaru rek, amoo dara. Amuloo dara, da ngay tiitaru, amoo dara. Dara amoo ko, da ngay tiitaru rek.
D'accord. Alors suñu jógee ci Màkka gi, ñu dem rek ci li nga xamante ni moom la ñu jubal, muy li nga xamante ni moo di tamxarit bi. Oustaz, tamxarit naka lañ ko war a defee ak tamit nan lañ koy préparé?
Tamxarit de, taaje boon ji moom bokku ci. Taaje boon ji gaa yi def daal, ay saboté la rek. Tëgg meeg fecc meeg loolu lépp bokku ci. Tamxarit daal bis la boo xam ne ci la Yàlla musal yonent yépp yi mucc. Ci yi mucc, yonent Yàlla Noox ak yonent Yàlla Ibrahima ak yonent yépp ci tamxarit la leen Yàlla musal. Te li ko waral ñu def ko tamxarit, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu gàddaayee Makka, Madinatul Munawara, Makkatal Mukarrama, dem Madinatul Munawara, mu ngi yegg bésu tamxarit. Waaw. Waaye nag la waral ñu def ko, ñu di def atul islaam, imaamu Ali moom moo mujjee ñëw, ndax ba yonent bi génn dafa bàyyi ko bokkal, muy Ali ibn Abi Talib, moom la gën a bokkal. Dañ ne ko bàyyil fii ko bokkal mu toog fi, mu ñi ci des dem. Babacar ne moo fi des, mu ne ko dee bàyyi la Ali des fi. Ba Ali sàngoo seru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëdd, gaa yi yërndu seen ko, defe ne yonent bee fa tëdd. Ba ñëwee ba tiim ko rek, Ali dindi seer bi. Ñu ne kii dañuy fonto. Ana yonent bi? Ñu ne dem na. Ñu dóor ko ba pare tëj ko, une heure de temps lañ ko tëj, waxtu lañ ko tëj. Bañ ko bàyyee mu dabi leen, ba jël xale yeeg màgget yeeg ñëpp takk yóbbu. Dabi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xeer, xam nga booba Màkka dafa bëri xeer. Xeer yi muy dox di tarxis, di dagg, di nàcc, tànk yépp di nàcc ak loxo yi. Ba muy yeggee nag fekk yonent bi toog, Omar ibn Xattaab di xool yonent, di xool Ali ibn Abi Talib ba mu yàgg, mu ne yonent bi, lii daal dañ ko war a histoireal, nañ ko bind, histoireal ko, def ko suñu at. Am gënul? Yonent bi ne ko ankay, ariqo amral muslimina. Kon nag nañu taarixal aw mbiru jullit yi. Keroog lañ bind taarixal ko muy suñu at mi, ñu def ko suñu atu lislaam. Moo tax ñun suñu at la. Waaw, suñu at la. Waaw. Ali ibn Abi Talib nag dafa tiim tànk ba. Tànk mu ngi nàcc, mu ne ko, mu joxoñ baaraam bi, ne ko: "Ma anti illa isbu'in damiti wa fi sabilillahi ma laqiti." Yow nekkoo lu dul baaraam. Maa ak yow dañoo daje ci yoonu Yàlla rek, faalewuma la. Loolu ko Ali mooy ñoom dañoo gëm Yàlla. Ñoom dañoo gëm Yàlla ba ëpp. Ñun dañoo weddi Yàlla ba pare mel ni koo gëm. Waaw, moo cam. Ñun koo xam ne bu méttee nga génn. Bu neexee nga ne, est-ce que Yàlla nangam nangam. Yàlla da nga koy gëm. Yàlla dañ koy gëm. Yàlla da nga koy gëm. Mu nekk sa xol, nga di ko xalaat foo toll. Waaw kay. Moo tax mu ne ko: "Ma anti illa isbu'in damiti wa fi sabilillahi ma laqiti." Maa yow ci yoon Yàlla rek lañ daje. Amul problème.
D'accord. Alors li nga xamante ni moom moo di dagg ay we ak tusngal yu mel noonu, loolu lislaam da ko reconnaître wala?
Waaw, danañ koy def nag. Loolu danañ koy dagg say wee, tusngalu, raay bopp jirim, nga xam ne da ngay commencer ci kanam nii, fii ngay commencer def nii. Waaw, booy raay bopp jirim, fii ngay commencer jëbi jëf nii. Nee nañ karaw bu ne dana doon kër, dana nekk garab ci aljana.
Pour yow booy def nii, waaw. Waaye nag boo ko raayee da nga koy jox dara nag. Waaw. Sëñ Abdou, am na benn bés bu tamxarit jotaan, saal ba lay dem. Toog xale bu sa bàyyi dundul rek, ku sa bàyyi dee nag lañ koy def. Ku sa bàyyi dee rek lañ koy def. Jirim. Non, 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 bàyyi rek. Jirim rek. Ñu ñëw nag ñun ñëpp, ku sëñ Abdou ne sa bàyyi dafa dee, nga ne ko waaw. Ñëpp rey seen baay. Ci kenn, waaw, ci deewul sax moo dee lan. Ñëpp rey seen baay. Comme ne waaye yow nag, nga ne man de sama papa dee na. Mu raay. Ah, xam na ne deewul, waaye nag mu moom baaxam mu mel noonu nag. Mu jël 10 000 jox la. Waaw, gars yi 10 000 yi lañ soxla. Rey seen baay ci 10 000 francs. 10 000 francs jarul rey sa baay. Waaye gis nga ñoom ñëpp a rey seen baay. Comme ne yow sa papa na mu ngi dund, nga ne ko déedéet, sama papa dee na bu yàgg. Mu raay jox la. Yow sa papa ngi dund, nga ne sama papa dee na bu yàgg. Mu raay jox la. Suñu génnee nag salle bi ci lañ ne yow yaay naafeq, yow sa papa daa dee. Nga ne waaye dimbale ma waaye yow, man damaa bëggoon 10 000 rek. Jeex na. Waaw, loolu la ñuy def. Waaw, yooyu yëpp baax na, baax na, dara nekku ci, dara nekku ci, baax na.
Alors Oustaz, fan yi nag li nga xamante ni moom moo di problème mu.
Oustaz, man foofu dafa am question moo fa bëgg a dugal quoi, par rapport ak tamxarit bi. Gis nañ suñu mbokku chiites yi, ñoom ñu koy féetee ak Suñu mbokk chiites yi, mooy chiites yi.
Seen mbokk? Waaw.
Ñoom ñu koy féetee ak par rapport ak ñun ñu koy féetee quoi, parce que ñoom bu journée bi ñëw dañuy gis ñu def ko di jàng bay jooy, di dagg seen yaram beeg yooyu noonu, fàttaliku li nga waxoon sànq, est-ce que tamit yaa
Waaw, loolu ñoom dañuy fàttaliku seen démbi yonent bi. Xam nga, fàttaliku démbi yonent bi, di dagg seen yaram, ndax na ko Alioune defe woon, na yaramam daggee woon. Alioune yaramam dafa daggoon ci doj yi, waaye moom daggu ko. Ñoom nag dañoo jël seen yaram di dagg. Loolu nag jaru ko. Waaw, jël seen yaram dagg di jooy ak nangam nangam, loolu lépp jaru ko. Parce que loolu bokku ci. Ñoom nag ñoo ko ci def. Buñ ko ci defee nag seen affaire la. Waaye daal li nga xam ne mooy tamxarit dëgg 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 mooy li ma la wax. Waaw, nañu bàyyi xel daal ne tamxarit daal, cere yeeg, ñeex yeeg, jaxas yeeg, lépp ñuy def rek, man xaw ma fu ñu ko jëlee.
Ah bon?
Waaw, dañuy ñëw rek defar. Waaw, waaye xaw ma fu ñu ko jëlee. Bu ko defee nag, ah, bu jotee nga lekk ba suur rek. Te lekkal ba suur daal, moom daal lekkal rek, lu xew rek lekkal. Lekk ca loo man rek bàyyi. Waaw, loo mën a lekk, lekk ko ci bàyyi. Waaye nag cere yi ba mbomb yooyu boo ko toppee, oh, day yàq sa biir bi. Maa mbomb moom, man xaw ma cere yi mënoon nañ ko def cere yu simple. Cere yu simple moo gën a neex te moo gën a jig nit ci yaram. Waaye te cere mbomb yooyu nga xam ne boo ko lekkee sa, am na koo xam ne ni mu bëggee cere. Yii, am na waa joo xam ne dafa bëgg cere, bëgg cere. Moom mooy waa jëlee ci kanam xaalis ma ne, waaw, moom cere moom, bu jotee boo ko tibbaloon booli sax mu denc ko mu jël. Waaw, moom cere moom da koo bëgg. Moom cere, man nag cere man yabu ma ko. Yabu ma ko. Sama biir moo tax.
Oustaz, maa ngi lay siyaar di la nuyu. Man sama question ci bisu tamxarit. Damay dégg mag ñi di wax ne guddi tamxarit dafa baaxoo fanaane naafila. Ma bëggoon a xam booy naafila ba toog, yan ay kii ngay mën a saar ngay mën a wérd ngir fanaanoo guddi gi.
Waaw, moom aw góor, xam nga dañu wax ni 1000 xul huwallaahu ahad loo ko mënee jàng baax na. 1000. Soo naafilee, loo mën ci alxuraan ngay jàng. Faqra'u ma tayassara min alxuraan. Lu ngeen mën a jàng ci alxuraan rek jàng leen loolu. Soo ko jàngee ba sëlmal na nga jàng faatiha, jàng xul huwallaahu ahad. Loo jàng ci xul huwallaahu ahad rek baax na. Nga tëjee ko salaatu ala nabi, def ko addi yonent bi. Waaw, di jàng nag laa ilaha illallah muhammadu rasulullah, laa ilaha illallah muhammadu rasulullah, laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ba fajar jot. Kooku fa moo gën ci sikar yëpp. Waaw, moo gën ci yi ñuy sikar yëpp, looloo ci gën. Waaw, afdalu wujuhi zikri. Mboolem xeeti zikar yi booboo ci gën, laa ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, nga zikar loolu bët set, nga jox ko yonent bi nag. Waaw kay.
Julli gi ñuy julli fajar gi, ndax ba ñuy taa nekk xale dañu daan gis fajar gi ñu amoon ñu yóbbu ñu, ñu ñuy julliloo julli fajar. Julli googu lan la doon ci tam?
Déet, julli fajar moom ñëpp a war a julli ji.
Non, fa
Moom moo julli moom.
Julli suba gi la.
Non, suba gi.
Julli suba moom bu jotee ñëpp a war a julli, waaye amul ñii ñoo war a dem, Bu tamxarit lañ koy def, déedéet. Waaw, man jànguma loolu. Tamxarit rek la ñuy julli suba, déedéet. Waxtu wu julli jotee demal julli. Tamxarit nag da ci rawati nag. Gaa yi dañuy dem julli ji suba, waaye nag nit ñëpp di julli suba. Waaye bu dee tamxarit rek nga julli bàyyi yi ci des kay julli ko amoo dara. Waaw, da nga daan gis aada yi dafa bëri. Xam nga ñun suñu diine dafa bëri aada ba mënoo xàmmi diine ji ak aada yi. Waaw, dafa bëri. Dafa bëri aada ba mënoo xàmmi diine ji ak aada yi. Dafa bëri trop. Waaw, dafa bëri trop. Donc nag kenn mënu koo xàmmi. Da ngay xool takk jabar am na aada. Takk jabar am na aada. Dañuy dem naan waa bëyu baay bi anamu. Yeeli maam anamu. Attaay xale yu góor yi anamu. Tàngal xale yu jigéen yi anamu. Loolu lépp ñu di ko laaj ba fàtte can gi. Te can gi ñaar rek la. Boo ñëwee di ñaan sama doom, nga ñëw di ñaan sama doom, di bëgg yow mi ko bëgg, boo ñëwee moo gën. Waaye gis nga léegi dañuy yebale.
Doo ñëw.
Doo ñëw. Et pourtant nga ñëw ba am moo gën. Soo ñëwee ma ne la dama sama doom, ma wax la condition yi ma lay mayee sama doom, nga dégg ko. Waaw. Su ko defee may la ankaxtu ko binti, may naa la sama doom bu jigéen bi, nga ne ma xabiltu, nangu naa. Su ma ko mënta wax ci arab, ma ne la may naa la sama doom bu jigéen bi, nga ne ma d'accord, nangu naa. Waaw, mu jeex. Su ko defee nga joxe 1400, 1400 moom la Seydi Hadji Malick daan joxe. 1400 francs mooy canu jigéen. Léegi nag Tiwaawan yokk nañ ko, waaye man bi ma fay ñaan jabar, sama benn jarbaat ma koy ñaanal jabar Omar Kumba, dama ne leen man 1400 laay joxe. Ñu jëm kaw, ma ne leen moom laay 1400 daal mën naa koo joxe. Su ma paree nag li ngeen ci teg na ngeen wax ma ko, ma jox leen ko. Waaw, waaye man cosaanu Maodo bi moo ma neex. Cosaanu Maodo bi laay jël. 1400 la daan def, man 1400 laay def. Waaw, bu ngeen ko mënee. Ñu may ma ci loolu. Juuf a ngi toog, Xalifa Luum a ngi toog, ñoom ñaar ñëpp. Xalifa Luum moo gaañu, waaye Juuf a ngi dund. Waaw, ñoom ñëpp a ngi toog. May leen daal 1400 daal laa man. Mën naa koo joxe moom, ngeen may ma ci loolu, ma jox leen nag la nga xam ne moom ngeen ci teg yéen. Waaw, mu bañ a bokk ak can gi. Suñ joxee can gi nag jeex na. La ci des nag mooy alal. Su neexee ndaw si mu ne la nañ dem ma sëyal la. Doo laaj dërëm. Su neexee ndaw si du la laaj dërëm. 1400 yi boo ko joxee jeex na. Mu ne la nañ dem ma sëyal la. Wala bu ko neexee mu ne la jox ma kaamil alxuraan. Wala bu ko neexee mu ne la jox ma benn sër. Bu ko neexee mu ne la jox ma mbubb. Bu ko neexee mu ne la jox ma nangam ci xaalis. Can amul fu mu yem. Su ko neexee mu laaj la 100 milliard, milliard. Waaw, amul fu mu yem. 100 milliard mu laaj la ko, nga ne ko, ah, loolu de aw ma ko. Ma am naa genn wàll gi nag. Soo amee genn wàll gi ngeen waxtaan ba d'accord ca nga joxe. Ndaw si moo koy laaj, yaayam du ko laaj, bàjjenam du ko laaj, ndaw see laaj li mu bëgg. Waaw, nga jox ko yow. Su ko neexee nag mu ne laaju ma dara dara, nañ dem ma sëyal la. Waaw, bul ma dóor rek, bul ma saaga, bul ma xas. Ñett yi daal bëgguma ko. Bul ma dóor, bul ma saaga, bul ma xas. Waaw, waaye nañ dem ma sëyal la. Waaye baax na. Waaye nag léegi loo ci gis, yaayee laaj, bàjjenee laaj, loolu aada la. Waaw, mënoo ci xam dara. Suñ demee ba yu bàyyi, xam nga ne aada la. Man doom yi ma bàyyi la yëpp, bu ma ñëwee ñu joxe bëyu bàyyi, dama naan mukk, man jànguma ko de. Jànguma loolu, duma ko def. Man lu ma jàngul duma ko def. Li ma jàng rek, ma ne bëyu bàyyi jànguma ko, duma ko laal. Waaye am na paa bu ma bàyyee yoon, waaye ba mu jógee moom daa laaj bëyu bàyyi ba. Waaw. Waaw, da koo laaj de. Ma ne ko, ah, moo tey ba tey baax na. Waaye yooyu yëpp jàngoo ko, da ngay dem a dem ci takk bi ba da ngay réer. Doo xam la cay aada, doo xam lu jub, doo xam lu jubadi. Da ngay réer complètement. Waaw. Ndax yëf yëpp yëpp ay jaxasoo. Waaw. Bëyu baay ak yeeli maam ak tànku nangam nangam, yooyu yëpp. Waa xanaa loolu buñ ko joxee, xanaa bu sëy ba tasee war nañ ko fay? Ah?
Ci yoon.
Buñ ko joxee yeeli maam, yeeli bàjjen, tàngal xale yu góor, attaay xale yu jigéen, suñ ko joxee laa wax, dama ne buñ demee ba sëy bi tas de war nañ dem ci xale yu jigéen yi, indi leen attaay bi. Xale yu góor indi leen xaalisu góor gi. Laaj maam ñëpp ñu joxe, waaye duñ joxe dara. Loolu aada la. Nga xam ne aada la, jeex na. Bu dee ngénte aada la ñuy def. Ngénte ñaar wax naa la takk li ma yow. Takk ne naa la ñaar la.
Alal ji nga xam ne mooy dagan, ndaw si moo lay dagan, nga xam ne ndaw si dalay dagan, bu ngeen sëyee du doon njaalo, mooy 1400 yi. Te la ma jàng fa laax de, 1400 yi yéen am nañu ko, am nañu ko yokk nag. Am nañu def 30 000, am nañu def 40 000, am nañu def 50 000, am ñu def 60 000, am nañu def 100 000. Kenn jàkka ju ne ak la mu def. Waaye man ca Tiwaawan la ma jàngoon ca cosaanu Maodo mooy 1400. Waaw, 1400 yi boo ko joxee ñu may la ko. Suñ la ko mayee nag, la ca des di alal, ndaw see la koy laaj. Su ko neexee mu may la lépp, ne la man laajuma la dara, nañ dem ma sëyal la, jeex na, lii mooy sëy. Waaw, bu dee tudd, tudd lañ wax, tudd ak ngénte. Ku dee tudd ba aada mooy charia, ngénte mooy aada, ngénte mooy aada. Tudd mooy xale bi judd na, nga nodd ci nopp ndeyjoor bi, li xam càmmoñ bi, ne tuddee naa ko diw, tuddee naa ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba pare boo ko tuddee ñu rendi xar mi. Xar mi buñ ko rendee, jël ndawal gi jox sarax si nit ñi, lii ñu togg ko ci kër gi, baax na. Loolu muy tudd, jeex na. Waaye lu ca topp, lu ca topp rek aada la. Waaw, seetal loolu, làng yeeg, ndey yeeg, yebbi yeeg, yëpp aada la, dara dara bokku ci. Tudd rek la ñuy wax, tudd rek. Tuddal bés bi juddu, bés bi mu juddu delsi na, nañ tudd xale bi. Nuñ koy tuddee, nañ no nodd ci nopp ndeyjoor bi, li xam ci càmmoñ bi, ne tuddee nañ ko sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, rendi xar mi, jeex na, fa la yem. Lu ca topp rek aada la. Waaw, lu ca toppati aada la.
Mais Oustaz, ñu ngi lay jaajëfal. Pour bañ a génn ci li nga xamante ni moom mooy tamxarit bi rek, ndax dinañoo gis ñenn ñoo xamante ni bu tombé tamxarit, bien avant jour tamxarit bi, ñu ci bëri dañ koy woor ba ci sax lendemain tamxarit bi, ak ñi nga xamante ne tamit amuñu habitude dem di ziyaare ñi nga xamante ni ñoom ñooy aji dawlu yi, ñu ci bëri tamit jour yooyu dañuy dem ci nga xam moom mooy almeer yi di ziyaare. Yooyu dafa bokk ci li nga xamante ni moom mooy bésu tamxarit bi.
Waaw, da cee bokk. Nga dem ziyaare waliyu wala nga ziyaare borom xam-xam. Waliyu nag man xaw ma ko. Gaa yi nag ñeme nañ yàlla ba xam waliyu, ndax kenn ku ne sa sëriñ nga ne waliyu la, waliyu la, ku la ne waliyu la, yàllaa la ko wax. Yàlla moo ko xam ni. Waaw, yàlla moom moo xam waliyu yi. Nee na samay waliyu ñu ngi sama suufu tànt, man dong nga leen xam. Waaw, awliyaa yi taxta xibaabi laa yaarifum siwaaye, yàlla ko wax. Samay waliyu ñu ngi sama suufu tànt dox, kenn mënu leen xàmmee ko dul man. Waaye nag gaa yi ñoom ku jóg ñu ne waliyu la, di waliyu la, sama sëriñ waliyu la, day naaw. Waliyu wuy naaw moom lu muy jëriñ? Seydi Hadji Malick ba ko waaji ne ko sama sëriñ day naaw, dafa ko ne sa sëriñ di sériewul. Yàlla teg ko suuf, moom muy dem ci kaw. Waaw, mu daal di rus nag. Waaw, sa sëriñ di sériewul nag, ndax yàlla nu mu koy tegee suuf, moom muy dem ci kaw di naaw, bu dajee picc yi xanaa dina rus de, wala bu dajee petax yi. C'est ça. Bu ko defee nag nga dem ziyaareel borom xam-xam rek, borom xam-xam nga xam ni kii borom xam-xam la, nga dem ziyaare ko, ziyaare ñu baax ñëpp. Waaw, ko defee nga dem ziyaar leen, loolu baax na. Wooral bis bi itam. Waaw, bésu tam xarit woor ko, ci ëllëg sa woor ko, baax na. Kooku itam dara nekku ci, sharia ko bind, dagan na nga def ko, dara nekku ci. Yooyu nga woor leen ak naafile yi ak yooyu yëpp nga def leen, dara nekku ci. Waaw.
Xam-xarit. Alors Oustaz, ñu dem si beneen actualité boo xamante ni moment bi lëmb na réew mi, muy problème fisc yi, comme maanaam li nga xamante ne moom moo di impôt yi nga xamante ni télé yi waroon nañ ko fay te état bi di leen ko toppee. Ku ci mel ni Birane Ndour génn nañ ko, gis nañ ko mu génn def sortie, waaye tamit ki nga xamante ni moom moo di Bougane Gueye, affaire bi concerné na ko. Lan ngay wax ci problème fisc?
Déet, itam da nga wax Birane kay lu mu wax.
Birane nee na moom li nga xamante ne moom mooy fisc yi métti na métti boo xamante ni si ñoom dañ koy fay ba sax ñoom duñu am profit seen bopp. Maanaam tey jii télé bi mën na liggéey ay at, ba mu daree liggéey ba léegi sax 2012 bi mu fa nekkee moom ba léegi mosuñu ci am, maanaam ñun revenu mosuñu ko ci am, ndax fay fi fay li nga xamante ne moom moo di impôt te taxul sax mu mat, fay tamit ay employé am, problème fisc Sénégal.
Waaw, xam nga nag Sonko, Ousmane Sonko premier ministre, dafa war a yërëm gaa yi nag. Xam nga nañ waxtaan rek. Suñu waxtaanee yërmande dina am. Waaye bu kenn ku ne dëgëree, yërmande mën naa bañ a am. Ti buur kenn du xeex ak moom. Buur boo xeexee ak moom, Dana la yenu ba ca kaw doolu suuf te doo gis ko la àtte, ndax dañuy ragal ñu def leen noonu. Loolu la ñuy ragal. Moo tax kenn du la àtte. Donc nañ waxtaan. Am na benn émission buggaan def fii, waxtaanee ko, nañ ko waxtaanee. Waxt bu am solo la, émission bu am solo la. Waaw, nañ ko waxtaanee. Lu am solo la. Su Bougane, su kii wootee, Ousmane Sonko, ñoom Bougane ak ñoom Birane ak ñoom ñëpp nañ dem wuy ji rek. Demee ñu waxtaan. Dañoo bëgg ñu waxtaan ci affaire lempo yi. Ngeen wax ñu li ngeen bën, li ngeen man. Su ko defee nag ñu ne lempo yi kat nangam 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 nangam, waxtaanee ko ba juboo. Waaw, nañ ko waxtaanee ba juboo rek. Waaye buñ ko forcé du baax. Waaw, buñ forcé du baax. Nañ waxtaan ba juboo, nga xam ne juboo nañ ci fay lempo yi, ñu fay lempo yi. Waaw, waaye dégg nga li Birane wax, loolu buñ ko boolee fay seen employé kon duñ dem. Kii kon kon du leen jëriñ dara. Te loolu itam nag, boo ñëwee ci réew nga xam da ngaa bëgg xale yi liggéey, bëgg ñu jàmbaar, dañu waroon a jël télé yi jéem leen a renforcer sax, dimbale leen ci xaalis pour ñu gën a mën a dimbale xale yi. Waaw, pour ñu gën a mën a dimbale xale yi. Ndax loolu buñ ko defee ñi amuñ lu ñu fay, kon tam problème mu xale yi lay doon. Waaw, ndax dañ leen dàq. Ndax buñ leen dàqee kon fu ñu jëm dañuy sommi. Waaw, dañ leen dàq. Ko defee nag na Ousmane Sonko rek arrière, moo ko Bassirou, nañu arrière seet rek li nga xam ne mën nañ koo def, xale ñu def ko. Li ñu mënul ñu baal leen ko ngir Yàlla rek. Waaw kay, waaw kay.
Alors problème mu impôt, est-ce que doon na loo xamante ni si ci jamono yonent bi amoon na, maanaam l'islam reconnaître na ay affaire de impôt wala déet?
Bañ a reconnaître, dañ koy joxe nga lan? Impôt kay dañ koy joxe, bañ a reconnaître. Dañ ko reconnaître. Kenn ku ne da ngay joxe sa impôt. Ndax itam impôt bi ci réew mi lay jëriñ. Waaw, ci réew mi lay dem. Kon kay baax na, nañ ko joxe rek.
Ci yan anam lañ ko war a joxe? Maanaam tey bu dee dama am entreprise, man ñaata laa war a yëkkati joxe, wala tamit basé wu foofu?
Déet, ñaata nga yëkkati joxe na man xaw ma ko. Xaw ma sax entreprise nu mu demee, xaw ma nit ña fa ne nu ñu demee, waaye bopp bu ne daal nangam war na koo joxe. Xanaa xam nga man mii damaa war a joxe lempo sax.
Ah bon?
Waaw, damaa joxe woo rek. Man mii damaa war a joxe, yéen ñii ñëpp da ngeen war a joxe impôt yi. Waaye da ngeen a joxe woo rek. Loolu la ça, parce que ñun ñëpp a war a joxe lempo. Ah, Ousmane Sonko nag bu mu dégg loolu tax mu ñuy woo. Waaw, ñoom moom bu ñu wooyee it amuñu dara. Waaw, moom nañu baal rek comme ni muy baalee télé yëpp, na leen baal rek, na leen baal rek, ndax xam ne moo aye te ko aye wal sa moome. Moo aye de te ko aye wal sa moome. Moo aye te ko aye wal sa moome. Waaye na ko wal wal bu rafet, incha Allah.
Alors
Foofu tax damay tax parce que démb gis nañ ne kii di président de la République Bassirou Diomaye Faye dalal ñi nga xamante ne ñoom ñoo seq, ñoom ñoo nekk si presse bi, am loo xamante ne kàddu yoo xam ne waxtaan na ko ak ñoom si wàllu impôt bi, ba expliqué ne am na hôpital yoo xamante ne ñu ngi fii Sénégal, privé la, dañuy fay impôt, kon yéen da ngeen war a fay impôt. Su fekkente ne da ngeen boo wax ne doo leen fay, ñeneen ñi jóg ne doo leen fay, loolu du sottil mbir. Waxee ko waxin boo xamante ni wax dëgg fa Yàlla koo dégg da nga xam ne yenu na maanaam.
Nga xam ne
Maanaam wax nu mu leen ko waxee daal, comme daal ñoom presse bi buñ taxee ne duñ fay impôt rek, ñeneen mun nañ taxaw ne ñoom it duñ fay impôt. Est-ce que tamit buñ ko naree def noonu dina kii nii daal nga jàngat ci wax boobu noonu?
Ah déedéet, wax na dëgg di, parce que kii mag bu ne du ma def, kii ndaw danaan du ma def. Loolu rek la. Kii mag bu ne du ma def dara, te moom ndaw li ñu bokk lu ñu leen sant, ndaw li danaan may du ma def dara. Waaw, li mu wax dëgg la, parce que bu ñii ne duñu def, ñii itam ne duñ def. Kon nag na ñëpp def rek, waaye nañ na oyof rek, na oyof rek, na leen oyofara rek. Bu leen mënta baal ñoom ñëpp, bu leen mënee baal ñëpp na leen baal, parce que jekkuñu ko. Ci jamono bi neexul, jamono bi neexul, dafa métti, jamono bi dafa métti. Ku weddi rek làmbal sa kàng. Jamono bi dafa métti, waaye nag bu fekkente ne daf leen bëgg a forcer ci noonu du sotti. Na leen baal, su leen mënee baal na ko def, bu ko mënta baal na ko wàññi ba ñu mën koo def. Waaw, ndax itam kenn ku ne ña nga yor sax pour nga fay leen da lay të, pour nga fay leen problème lay doon. Boo ci bëggee boole joxe lempo nag, kon day gën a métti di. Waaye kon ndax boo ci dem bala ñu leen fay la 5, la 15, ah am na ñuy dem ba la 20. Loolu lépp ah Kooku boo ca bëggee boole fay lempo nag, day gën a métti. Voilà.
Ok, alors oustaz, beneen point boo xamante ni bëgg naa tamit nga am ci ay leeral bu baax a baax, diggante wàllu lislaam ak yàq, parce que tamit dañoo gis ni nga xamante ni souvent Sénégal nit bu waree am borom kër rek, Yàlla bu am sax tur, dañuy commencé di ko yàq. Gis nañu Zeyna Ndour, doomu Viviane ak Youssou Ndour, ñu war ko maye ci fan yi.
Ngir bokk ci vidéo yu am solo yu ñu leen jagleel, soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple. Activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.